في سر والجار أولى صلاة وتسليم من النافع المولى مقيس الذي في السر والجهر بأولى صلاة وتسليم من النافع المولى مقيس الذي في السر والجهر بأولى.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen dalal fii ci jumaay Touba ji. Sabab bi nag mooy tey 12 fan ci weerum Rabiul Awal, di guddi gàmmu, dëppoo i tamit ak altine, ñu ciy màggal fii ci Touba ganek Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu di événement boobu nekk na xéewal ci képp koo xam ni jullit nga. Loolu moo tax ba màggal gi fépp ñu ngi ko fiy defee fii ci biir Touba. Jumaa ji mag di nag, kem ni ngeen ko xamee, bokk na ci barab yi gën a fës fi nga xam ne ñoom ko fiy defee, te sëriñ bi dénk ko waa daayira Muxaddamatul Xidma ngir ñooñ ñoo yor wàllum taxaw bi ak caytu gi. Waaye fii nag ñu ngi fi amalee màggal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi doog a door rek, 22 heures mooy doog a jot. Ngeen gis noonu arrivé yi ak nit ñi ni muy demee ak njàng mi noonu mu demee ak ñi nga xam ne ñoo yor njàngam durus, fi góor ñi féete ak ñi jigéen ñi féete. Loolu yëpp nag ngir maase rek màggalee ko guddi Yonent bi kem ni ko sëriñ bi diglee, màggal ko ci sunna. Donc loolu nag moo tax ba télévision Al Mouridiyyah ñëw fii nag ngir xamle leen ak li nga xam ni moo fi nekk ci organisation. Ñu ànd ak waa daayira Muxaddamatul Xidma di ki ñu jox kàddu gi ngir mu leeral ñu li nga xam ni noonu lañ tëralee guddi gàmmu gi ba ba ñuy egg fajar.
Waaw, ay 5 at ci ginnaaw ci la ki fi nekkaloon Cheikhul Khadim, Cheikh Sidil Muxtaar, joxoon ndigal daayira Muxaddamatul Xidma bi nekk ci jumaay Touba, nga xam ne moo yor lépp lu aju ci jumaa ji ci organisation beeg gestion bi, ak daayiratu Rawdu Rayaahin bi nga xam ne Sëriñ Ahmad Badawi moo ko jiite te ñuy yor lépp lu aju xam-xam ci dëkk bi, ngir ñu maase àndandoo di dundal guddi gàmm ci jumaay Touba. Ndax gis na ne gàmm gi mbooloo mu baree bari dañuy jóge ci biir dëkk bi ba ci biir réew mi di ñëw di dundal guddi gi fii ci. Kon nag jaadu na ay mbooloo nekk fi di leen taxaw. Loolu moo taxoon mu jox leen ci ndigal boobu ba léegi nag ñu koy dundal. Waaye nag di ko dundale itam nag di ko roy ci ne suñu sang bu tedd ba Cheikhul Khadim daan defee ca Njaareem. Ndax wax nañ ne gàmmukat daanañu jiital 12 kaamil ci alxuraan. Loolu def nañ ko. Bu ñu noppee itam danañ am ñetti kuréel yoo xamante ni danañu kuréel gu njëkk dina jàng 12 bayit ci Mawaahibu Naafi, geneen kuréel gi jàng 12 bayit ci Muxaddamatul Amda, beneen kuréel bi jàng 12 bayit ci Jazbul Xulub. Ñu daal di ubbi benn buntu ci Barzan jàng ko. Barzan nag mooy téere boobu nga xamante ni mooy xamle jaar-jaare yonent bi sallallahu alayhi wasallam, li ko lu jiitu ak gane ak àddinaam ba ni mu fi jógee, ci kàllaamay arab lay doon. Loolu nag Serigne Ahmad Badawi moom Cheikh Mamadou Fadal ak Serigne Afiya Bousso Muxtaar mi jiitu daari Muxaddamatul Xidma ak Serigne Habiboulaye Jatara ñoom ñooy féete woo loolu. Waaye lu ko jiitu am na benn waxtaan bu am solo boo xam ne moom la ñuy jiital, boo xam ne incha allah léegi nii moo war a tàmbali, Serigne Mbacke Abdourahmane war koo def. Ren nag ñu tànn benn tomb boo xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu daan dundee ci biir këram ak njabootam. Loolu nag ku ko dégg dana xam ne tomb bu am solo la boo xam ne jamono soxla na ko, ndax ku nekk xam na ne tey problème yi am ci wàllu biir kër yi, ci njaboot gi bari na bari goo xam ne li ko waral mooy ñàkk dellu ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te loolu lépp yonent bi jàngale na ko. Moo tax ñu indiwaat tomb boobu ngir jiital laytaay bi. Noonu nag lañ fas yéenee nekk ba fajar jot incha allahu taala. Cheikh Mamadou Muntaxa itam wax na ne moom moo fii ñëw ni mu ko baaxoo defee at yi yëpp, ñëw tëj gàmm gi, ñaanal mbooloo mi, bu ko defee ñu julli fajar doog a yeewee ko. Lépp lu mu laaj nag ci disposition, ci wàllu communication, ci wàllu sécurité, ci wàllu aménagement, lépp jël nañ ko incha allah. Gis ngeen mbooloo mi ñi ngi tàmbalee ñëw, guddi gi soreegul waaye mel na ne mbooloo mi mi ngi tàmbalee bari.
Kon kàddu yi ñoo ko déggandoo noonu bàyyeekoo ci waa Muxaddamatul Xidma, mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllum organisation gàmmu gi fii ci jumaa ji. Wax naa leen ko, dañ ko xaaj ay pàcc yu bari, am fu góor ñu féete ngir màggal fa guddi gi, naka noonu tamit am na fu ñu waajal jigéen ñi, mu di barab bi nga xam ne moo gën a féete ginnaaw. Foofu yëpp nag li nga xam ne mooy jublu gi rek mooy màggal guddi gi kem ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi jàngalee. Kon ñu ànd ak yéen ci ñi nga xamante si dañoo màggal guddi gi, ñu jël taataan seen li nga xam ni moom mooy seen ay kàddu.
Sëñ Bara Jenn fii ci Touba gii.
Mel na ni guddi gi tàmbali na.
Macha allah, tubaarkalla, waxatu ko tubaarkalla. Guddi gi moom ba tàkkusaan jotee rek la ko guddi gi commencé, ñu ngi koy joxe ni ko sëñ Touba santaane rek, tubaarkalla, macha allah. Kon dafa mel ni tënku nañ ci ni ko sëñ Touba santaane, mooy sunnatu rek ak li nga xam ne ni ko sëñ bi bëggee rek, noonu lañ ko defee. Yaakaar naa ni boo gisee jotaay bi ni mu mel, nga gis nii ko taalibe yi joxe, nga xam ne gàmmu daan macha allah ma nga fa mu dëkk.
Bi nga xam ne ànd na ak teewlu ak dal.
Kenn waxatu ko, yar bi ak dal bi dafa mel ni ni sëñ bi waxoon ci julli jumaa bi passé ni nañuy waxee noonu ci farata sunna Seydina Muhammad Rasulullah, noonu la ko taalibe yi di gën, noonu la ko defee. Dal gi am na, yar bi am na, gaañaa ngi génn alxuraan yi, jukki yi di ko def ko sëñ bi bëggee. Daa mel loolu mooy gàmm de, ah fa tubaarkàlla.
Ndax sëriñ bi da ko jàngale sax nañ ko gàmmu ci sunna.
Noonu la ko waxee itam, dafa mel noonu lañ ko defee, parce que bi nga ñëwee ba léegi li nga gis pour nga koo jox micro bi, xale bu ndaw sax boo ko joxee mu tontu la ci nii nga waxee, ndax ni ko sëñ bëggee sunna rek passé wul noonu, sol lu set, xeeñ lu neex, yor alxuraan jekk jës boog mooy boog mu xaddimatu bu ko def ko sëñ bëgg. Yaakaar naa génnul noonu de, boole berne yi nga xam ne boo xoolee bu ko gaañu yoree fee sëñ dafa mel ni gàmmu daan ñu ngi fi mu dëkk.
Waaw, door na. Waaw, man kay bi ma ñëwee damaa yéemu sax, bi ma ñëwee ba gis nii damaa yéemu sax, damaa waaru sax. Wax dëgg Yàlla, ma xool daaw jéeg laa fi gëjoon, daaw jéeg, mais ren moom li ma fekk moom, wax dëgg Yàlla, bi ma ñëwee damaa kontaan. Ah, daa am solo rek, boo fi ñëwee daa féex, da ngay mën a jàng xasida yi bu baax a baax a baax. Moo tax ma ne xaaral ma ñëw def guddi gi fii nii. Waaw, wirde ak jàng xasida rek ba guddi gi jeex ak naafila, incha Allah. Loolu laa bëgg, màggal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man rek moo ma tax a jóg, waaw.
Wax dëgg ñu ngi ci sant bu baax, di ci ñaanal ko tedd Cheikh Mamadou Mountakha, suñu borom may ko fan gudd ak wér-gu-yaram te ñu yàgg ko màggal. Yàlla ñu saa borom bi may fan gudd ak wér-gu-yaram, defal ñu xewal yu bari ci barkeb Seydina Muhammad. Ñoo ngi ñaanal mboolem mbokki jullit, mbokki taalibe bi, yéen ñu ngi leen rafet seen taxawaay. Yàlla na saa borom guddal seen fan, yokk kattan gi, jaay seen wujjoon.
Guddi gi door na de, guddi gi door na de.
Waaw, door na. Waaw, ñu door na. Wax dëgg Yàlla, tawfeex la, lépp tawfeex. Gis nga ni lépp fas yéene ci liggéeyal sëñ bi rek, li lépp dañ ci fas yéene liggéeyal sëñ ba bët set, incha Allah. Di ci ñaan mboolem jullit yi, di ñaan jàngoro ji nga xam ne moo fi nekk, Yàlla na ko saa borom jëlee te jóg na fi mu noppi sax.
Mel na ni nag dina ànd ak teewlu de.
Waaw, bu baax, bu baax, bu baax, danañ teewlu bu baax a baax, danañ teewlu bu baax a baax. Di ñaanal suñ sëñ bu baax ba, sëñ Moustapha ibnu sëñ Ahmadou Guèye Roy, di ñaanal waa Roy gépp. Jërëjëf.
Naka nga fas yéene màggal guddi gi bu weesoo toogaay bi?
Bu toogaay bi, xanaa lépp daal tawfeex la rek, lépp daal di ko dundal ci xasida yi rek, ñoo ngi koy dundal ci xasida ba bët set rek, incha Allah rabbi.
Kon de mën na dëppoog li sëriñ bi di wax, màggal ko ci sunna rek.
Waaw, alhamdulilah, ndax Yàlla moom daal loonu bëgg moom, noonu la ko fas yéene doxalee bu soob Yàlla, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Mbokkum téléspectateurs yi, dégg ngeen ko ci interview yi ak li nga xamante ni si ñoom lañ jox kàddu yi, kenn ku nekk wax li nga xam ni moom mooy jëm ci gàmmu gi, bu dee ci wetu Muxaddamatul Xidma ci li nga xam ni moom mooy organisation bi ak téye barab bi ak ni nga xam ne noonu la war a demee. Bu dee ci wetu ñi nga xam dañoo ñëw jàng si nag, dégg ngeen seen ay kàddu. Loolu yëpp nag lenn rek moo ko tax a jóg, moo di màggal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii ci jumaa ji. Mu di nag point boo xam ni dafa particulier, ndaxte naam guddi gi dañ ko fi màggal, waaye tamit bàyyi nañ xel ci ni néegu Yàlla la, ba teggi niñ fi war a nekkee matale na sëkk. Loolu yëpp gis ngeen ko, waaye ñu leen wax rek ni dinañ ànd ak yéen ci yeneen site kem ni ñuy màggalee guddi gi. Ci kanam tuuti dinañ ànd ak yéen ci kër Serigne Saliou ak fi nga xamante ni si moom mooy Daaray Kaamil. Foofu yëpp di ay barab yoo xam ni dañ fay màggal guddi gàmmu gi.